Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, nuyu na leen bu baax, di leen jaajëfal saa su nekk. Tey dama ñëw fii ci Touba Mbacké seet si jëmm ji di Serigne Cheikh Gaynde Senior Mbacké. Ma fekk ko fii ci Daarul Xuddoos, pencu Serigne Souhaïbou Mbacké. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog sunu mbokku internet bu Infos Rewmi. Xam naa miin nañ ko bu baax a baax fii ci site bi. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi leen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay fay nuyu bu baax a baax, di la delloo siyaar bu baax itam, ak yaag équipe bi nga àndal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Info Réew mi ak seen jëwrin Babacar, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di am mbégte bu baax a baax itam ci jéego yi ngeen defati tey ji, ñëwaat ci dëkk bu sell bu tedd bi di dëkkab sëriñ bi. Loolu ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ci ñaanal ak yokkute ba faaw, incha Allah. Di wax ne tamit am na message rek bu ma bëggoon a waxaale, muy lu mel ni fan yi ñu génn, takk der yooyu nga xam ne ñëwoon nañ fi defub délégation, ñëw doon siyaara, bi noppee jàll ci geneen kër kilifa ci biir dëkk bi. Mel ni booba itam yëkkati nañ fi ay baat yu mel ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Man nag jàpp naa ne loolu lu am solo la ci réew mi, te itam luy jëme kanam réew mi la, te itam lu faratawu la. Bu ñu wutal Sëriñ Tuubaa ay toon, nañ xam ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa farata la ci bépp jullit mu koy wax. Ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa jëf jëf yoo xam ne moo waral mu agsi fii mu agsi. Ndax li ñu wax naan lu dul dëgg du yàgg. Yoon wi ba muy tàmbali dafa am ci ay anam yu mu tàmbalee, waaye dafa tàmbali ci ndigalul Yàlla, tàmbali ci ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu ci la Sëriñ Tuubaa sukkandiku woote yoon wi. Dëkk bii di Tuubaa itam, bi mu koy sanc itam, yu mel noonu taxoon daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi ak topp ak jaamu Yàlla. Waaye nag li ñu wax ne ku nam ma jariñu moom, fu jariñ nekk fu ne rek da nga ko fa fekk. Loolu moo waral nag fii ñëpp fii ñëw di wax jërëjëf Serigne Touba. Loolu moom yaakaar naa tubaab yi nga xam ne histoire Serigne Touba lépp daanaka digganteem ak tubaab yi la woon, ñoom sax dañuy ñëw ba fii di sant Serigne Touba. Foo dem ci Europe, foo dem ci Amérique ak fu ne ci yeneen pays yi, daanaka da nga fa fekk këri Serigne Touba ñu fay sant Serigne Touba. Rawatina nag ay takk der rek yu ñëw fii di sant Serigne Touba. Mel ni ñi nga xam ne ñoo farewoo nguur gi dafa am benn gis-gis buñ ci am wala benn taxawaay. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Nañu xam ne jërëjëf Serigne Touba daal wër na bépp jullit. Kon nag bu ñu changé xeli nit ñi, bu ñu soppeeku, bu ñu àdduna jaral ñuy wan ginnaaw li nga xam ne moom la fi kilifay diine yi liggéey. Te Serigne Touba nag li mu liggéey moom ay pexe da ko fee jëliwul. Loolu moom mbirum suñu borom tabaaraka wa taala la. Te ni mu demee ak suñu borom moo waral ay mbiram jamono bu ne day gën a jëm kanam. Loola nag kon message boobu dañ ne woon nañ ko laal rek, wax ne jërëjëf Serigne Touba daal farata la ci képp kuy jullit, farata la ci yow. Na ko ñëpp di wax saa yu ñu xëyee, te xam ne loolu baat la boo xam ne baat la boo xam ne dana yokk jàmm ci réew mi, dana gën a jëme kanam réew mi. Ndombay tànk yi nag ak loo foor foor ak nu mën a demee rek, jàmm ji ñu am daal lépp sëriñ bi la rek. Kon nañu xam ne ndombay tànk yi bu mu tax ñu sàgganee liggéeyu sëriñ bi, ndombay tànk yi itam bu mu tax ñu doyadil wala ñuy woyofal dara lu jëm ci mbirum sëriñ bi, ndax buñ ko defee rek musiba wàcc ci réew mi ak alkande. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah, Serigne Cheikh Gaynde Senior Mbacké, loolu ab nuyoo la woon rek, ab doon tijji, doon ci indi sa xalaat. Sëñ Cheikh, ku la xam-xam la nga yëngu ci wàllum lasaraar, ñëpp xàmmee la ci fii ci dëkk bi di Touba ak fële ca Ndakaaru nga fay faral di nekk ak ba Mbuur. Fi may dooree waxtaan bi rek, ku ne xam ne ni dugg nañ ci jamonoy nawet, donte fi mu toll nii sax kilifa diine yi ñëpp a ngi def ay ñaan ndax maral bi, nawet bi ba léegi demeegut nen, tool yi nit ñi soxla nañ am ndox. Waaye nawet bu masaan toll fii, taw yu njëkk yi, mag ñi dafa am ay ñaan yu ñu ci daan def ngir yenn feebar yeeg yu sew sewaan yi daan dal xale yeeg xeet yu mel noonu, ngir ñu mucc ci bañ ci aaru ci. Yan ñaan rek ak yan tegtal ngay wax nit ñi pour ñu.
Waa tegtal yi bokk na ci li ma wax léegi, yooyu yu mel noonu day tax am réew Daanaka li war a wàcc ci ay xéwal day tag, day tag ci gàttal. Kon jamono bu mel nii buñ fi agsee ñun nag, xam nga danga maa fekk tey Touba, xam nga fekk nga ma Ndakaaru foofa ci kër ga, fekk nga ma itam Mbuur ci kër ga, tey jii nga fekk ma Touba. Kon dëkk bi ñu nekk day dëkkum ndigal. Daanaka jamono bi buñ fi tollee, sëriñ bi baaxoo naa génn wax ni nan jàng ay alxuraan, nan wàcc ay kaamili alxuraan, nanu jàng tamit ay lim ci ay xasida, nañu tudd Yàlla, nañu jéggalu Yàlla. Loolu nag daanaka bu amee rek suñ borom day daal di wàcc ay xéwalam. Kon moom côté boobu yaakaar naa am nañ fa ay secret yuñ ci mën a joxe nag, yoo xam ne buñ ko defee Yàlla mën naa wàcc xéwal. Waaye nag loolu tamit tekkiwul ne dañoo doon nitu Yàlla wala wàlli wala dara de. Ay kii la rek, ay secret yu ñu xam la rek ci biir alxuraan. Waaye nag danga maa fekk tey jii dëkk boo xam ne dëkkum ndigal la, te ñun ay taalibe rek lan te ndigal la ñëwee. Kon nag domaine yooyu moom sëñ bi lan koy bàyyee, moom mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Touba, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir. Waaw, kon nag dëkk bi moom dëkku ndigal la. Daanaka joxe ndigal ak joxe yu jëm ci yooyu moom dañ koy bàyyeek moom, ndax amoon na fi am at ci waajuram Sëñ Basiiru, nawet bi tardé lool ba ñëpp tiit, waaye yaakaar naa ci mujjantal ga nawet bi bokk na ci nawet yi gën a baax ci histoire. Kon nag Cheikh Mountakha daal xam na li baax, xam na li gën ci ñun, te ñoo ngi ko ciy déglu. Waaw, incha Allah.
Incha Allah, mel ni am na solo. Waaye sëñ Cheikh, dafa am benn point boo leen loo xam ne si nit ñiy jëflanteeg yow xame nañ la ko. Am na ñoo xam ne si sax jotuñu la gis, mais dégg nañ lu mel noonu ci yow, muy li nga xam ne moo jëm ci wàllum ngóora, doon feebar bu sonal nit ñi lool trop trop trop. Daanaka damay wax ni nit ñi nga xam ne si ñoo ñëw sa kër chaque jour di ñaan si, bu doon 100 la, daanaka xaaj bi ci ëpp ci wàllum boobu lañ jëm si di sàkku say garab. Ndax fi mu toll nii sëriñ si koo gis mu yor sunguf ba ron ba reen ni damay faj ngóora, waaye yaakaar naa garab gi baax dëgg dëgg nag jafe na. Lan mooy ni secret sëñ Cheikh ba nit ñi taamu sa garab boobu?
Waa, loolu nag booy xool li ko waral moo di ne Yàlla def na dañoo xam sabab yi nga xam ne mooy waral nit am problème mu ngóora. Daanaka kenn ku ne itam bu ñu xamee ne loolu sa problème la, façon problème yi tamit du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, yàgg naa koo wax. Maanaam loolu kenn ku ne ak nim la dikkalee. Moo tax itam kenn ku ne tamit na mu ko dikkalee dafa am yoon wooy awee ca moom ba mën ko koo fajal. Liimoon naa ko, duma ko liimaat, ndax xëy na boo ciy ñëw ak ñëwaat day mujj baree bari. Waaye daal ak lu ci mën di xew, loolu moom Yàlla def na moom, yaakaar naa li ma ciy dimbali ci aw nit bari na te Yàlla rekk tax. Waaw, kon nag loolu li ko sabab mooy dañ koo jàng rek, xam ko, maîtriser ko itam, xam yoon wi. Ndax loo gis lu ne dafa am bunt boo koy jaaree ba mën koo faj. Waaw, ndax mbir mën naa am nga ne secret bii rek moo koy def, daal di koy def directement, te fekk la ngay saafara du saafara wu. Fekk da nga koo jaarut ca bunt ba. Yaakaar naa lu mu ci mën a doon daal, waatul buyuuta min abwaabihaa, maanaam dañ koy jaar ci buntam. Moo waral wàllu ngóora moom kenn ku ne dafa am lu sabab maanaam mu dal ko. Kii lekk yi rekk ko ko teg, kii dafa am maanaam ci gàttal ndawa sarab, kii maanaam daf dul màgg, xam nga li ma la wax. Kii tamit maanaam daf du dëgër. Waa, ñii dañ koo judduwaale. Ki ko judduwaale nag maanaam wax dëgg Yàlla kooku moom awma leen lu may jéem ci moom, ndax suñ boroom a ko bindee noonu. Waaw, waaye bu dul judduwaale bu mu ci mën a doon moom yaakaar loolu nit ñi mën nañ ñoo seere bu baax a baax.
Mais sa garab yi, est-ce que amul ñu koy pirate nag léeg-léeg di ci mbubboo ni garabu sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi la te bokkut ak moom?
Waaw, loolu bari na, dan ma koy wax sax, loolu bari na, bari na. Waaye nag nit ki tamit kenn du ko yàqal wërsëgam. Te itam maanaam man sama jot dafa bariwut ba nga xam ne mënumaa lijjanti yooyu yëpp. Waaye nit ki daal boo bëggee jariñu ci mbiram, li gën mooy nga dem ci moom directement, ndax man yaakaar naa samay mbir jëfeelu ma ko kenn. Waaw, te itam li may def itam ñëpp xam nañ ne amul leen lu ma ci aj lu du def ko rek ngir jàppalanteeg jaami Yàlla yi. Li ñuy wax ne xam-xam moom jëriñu nit ki. Xam-xam moom bu fekkee tax na ñu naan xam-xam, da nga koy xam ba noppi yaatal ko, jëfe ko.
Yaatal geeg jëfe gi mooy maanaam ci sa mbokki jullit yi, mbokki doomu aadama yi, ci nga ko mën a yaatal, ci nga ko mën a jëfandikoo, ci nga leen ko mën a jëfal. Waaye xam-xam moom saa yu demee ba yow mi ko xam rek yaa koy jariñoo, loola moom amatul njariñ. Kon xam-xam li muy jariñ mooy nga ciy dimbali sa bopp, di ci dimbali doomu aadama yi, loolu rek la xam-xam di jariñ, waaw.
Bu fekkee ñi nga xam ne si ñoom tëlewul, ñi ngi yëg seen bopp, mais nag dañuy gaaw a daanu, maanaam buñ sëyee ak seen soxna dañuy gaaw a daanu daal.
Waaw, loolu ñaar yi, nit ki nga xam ne day gaaw a àgg, moom itam day faju rek. Waaw, ndax gaaw a àgg, danaa la laaj ay question nga tontu ma ci loolu, daanaka danaa xam ba xam maanaam lan moo ko sabab. Bu fekkee nag maanaam faiblesse la wala yu mel noonu, loolu lu ñu saafara la, loolu lu jàppandi lu yomb la moom. Waaw, loolu moom lu yomb a saafara la, yaakaar naa chaque jour ma saafaraal ko fii.
Pour ñu lay seetaan nag tey, comme problème mu pirate beeg yooyu.
Waaw, moom laa la doon junj léegi. Maanaam man façon yi may fajee dafa bari. Am na yoo xam ne sunguf la, waaye man sunguf yi may joxe itam dama koy composé ak alxuraan. Doonul ne rek sunguf nii nii rek laay joxe, déedéet. Waaw, te itam day ànd ak ay aaya alxuraan yu muy àndal. Ñii dafa am ci weneen yoon, am na boo xam ne maanaam ci nen nga koy jaarale, nenu ginaar original yi, original yi. Waaw, dafa am yoo xam ne ci moom nga koy jaarale, am koo xam ne dafa am looy bind ci ab tànkam. Xam nga li ma la wax? Maanaam ay façon la, façon la, mën naa ci lim yu bari yoo xam ne maanaam kenn ku nekk ni nga ko koy saafarale. Léegi nag moo tax pirate bi fi may mettee rek fenn la. Bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo gaaw a àgg rek, moom kii pirate, moom kii pirate maanaam mën nga xëy na mën ngaa dimbale kooku, waaye ki nga xam ne dafa am neneen nu mu ko dikkalee, kooka doo ko mën a faj, ci man rek la mën a agsi ma saafara ko.
Sëñ Cheikh, waxtu bi sax mënu ko dul may, moo tax, mais kon bëggoon nañ gën a xuus ci wàllum góor bi, ndax feebar la bu sonal nit ñi. Xam naa ku ko yittewoo rek nga contacter sëñ Cheikh ci numéro yooyu affiché ci écran bi. Beneen bi mooy jamono ci fi mu toll nii metti na. Tabaski gi ñu génn, gis nga ko, borom kër yu ndaw yi pour ñu amum xaar sax problème la, yëf yi metti lool. Fi mu toll nii am na ñi ñoo xam ne si bi ñu génnee ci tabaski beeg léegi 5000 sax newul seen poos ndax jafe-jafe yi. Si war ngay ñaanal gars yi nag ndax ñu am xaalis. Ban secret moo gaaw ci may nit ay millions?
Waaw, ndeysaan, xam nga loolu nga wax moom lu am solo la, waaye est-ce que xam nga ne Sénégal yi dafa xaw a naqaree jëflanteel, ndax li muy sikki sàkk ci xelam day xaw a bari. Waaye réew mi moom dafa metti, te metti bi itam daanaka ñenn ñi ñoo ko gën a yëg ñenn ñi. Loolu nag li ko sabab réew bi ni muy doxee la. Waaye nag xanaa di dollee sant sëriñ bi rek, ndax am réew moom bu fa Sëñ Tuubaa jaamoo Yàlla ba pétrole ak gaz feeñ fa, yaakaar naa loolu doy na sëkk. Sëñ Tuubaa lim fi liggéey, li fi suñ maam Alxaaji Malik liggéey, li fi maam Limaamu Laay liggéey, Baay Ñas ak Buukunta ak yooyu lim fi liggéey ba réew mi maanaam li ñu am ci wàllu maanaam ay xéwal ci gàttal. Waaw, loolu faaw ñu xool nag nun ko jariñoo, te bañ a sàggan ba ñenn jóge fële ci àll ba jariñoo ko, ñun ñu toog rek continuer nii mu demee. Waaw, kon nag nit ñi moom di leen wax ne ubbil nañ leen daal suñu bunt, ku ci ñëw ku ne danañ la jàpp.
Maanaam secret yu gaaw ci mayeb xaalis, ubbi nit ki nga xam ne bu fekkee moo xam ay càngat la wala bu ko sëñ Cheikh defalee nit ki rek, moom balam day tàkk. Bu dee ki nekk bitim réew, bu ko yónnee ay càngat mu commencé am liggéey, xaalis, am xaalis.
Waaw, xam nga loolu ñoom mën naa la cee génneel ñu baree bari ñoo xam ne yaakaar naa chaque jour ñu may woo di dollee sant bi ma suñ borom booleeg ñoom ak léegi. Moo tax dig loolu nga wax, li ma ci mën a leeral mooy man en tout cas ubbil naa samay buntu ñëpp, ku bëgg ñëwal. Boo ñëwee danaa la xoolal say mbir, lu ci aaju lu ne ak nu ñu mën a ubbee say buntu danañ ko ubbi. Loolu moo ci am solo. Waaye secret yi nga xam ne day ubbi wërsëg dafa bari, te alxuraan maa faratnaa fi kitaabi min shay'in wa nunazzilu min alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil aalamiin. Amul lenn lu mu bàyyi, te téere bi itam téere njariñ la. Waaw, maanaam téere bi ay njariñ la, maanaam pour nit ñi rek jariñoo ko. Doonul ne rek alxuraan dañ koy jàng rek xam aaya yi noonu noonu rek mu nekk ci suñ bopp. Dëgg la, ñu ngi ciy julli, xam nañ ci ni ñuy def bay woor, gën nañ cee xamee yonente bi salaay salaam, nga xam suñ borom moo ñu ko jagleel.
Ak alxulamaa wa rusuluti anbiya yëpp daal. Waaye nag ay njariñ la yoo xam ne sañ na nañoo suñuy jaaxle àdduna, maanaam suñuy tawete àdduna, nañ koy delloo ci alxuraan, ndax waxi suñu boroom la te ko moo fare kaw lépp daal ci gàttal.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dafa amoon alalum yàgg, alal ji dem, nga bëgg ko indiwaatal alal jooju.
Waaw, loolu mën naa ne loolu li ci am solo rek mooy nan xool ba xam lan moo waral ci lan la nekkoon ba taxoon mu daan am. Buñ xoolee danañ xam lan moo sabab am amam di wàññeeku. Waaw, loolu dafa am yu koy waral yu baree bari yoo xam ne maanaam yooyu yëpp daal lu ñu saafara la. Yooyu yëpp rek lu ñu saafara la, waaw. Am am moom waxtu wu delloo ginnaaw rek dafa am ay sabab yu ko waral. Boo ko xamul nag noonu ngay demee di dem di dem di wàññi ko ba jeexal tàkk. Waaye nag boo xamee li koy wàññi rek te jug ci, Yàlla mën na laa delloo sax fu raw fa nga nekkoon. Waaw, suñ borom dafa baax de.
Dëgg la, macha Allah. Beneen bi mooy boo xam ne si ñu ngi ciy jëflanteel ñoom it bari nan, muy sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñi munta am kayit ak ñi nga xam ne si liggéey lan munta am. Mu mel ne Sëñ Seex ñooñu miin nga leen de.
Waaw, bu baax a baax a baax. Ñoom Yàlla boole na ma ak ñoom. Te itam xam nañ bu baax li may def, xam nañ sama taxawaay ci réew mi, xam nañ sama liggéey itam. Kon nag ñoom li ma man rek mooy jàppale leen. Koo ci xam ne wan nga say waa kër, say waajur ak say mag ak say rakk ginnaaw, dem ba àgg foofa, nga la waay na nga fexe ba nekk ci dara, comme ni ma leen ko daan waxee ci suñuy jataay yu bari man ak yéen. Bu ko defee nag, koo ci xam ne say buntu dëgër na, ah, man ubbil naa samay buntu ñëpp. Koo ci xam ne këyita la jafe, ubbil naa samay buntu ñëpp.
Kayit bi xalwa nga koy faje wala loo koy?
Waa, këyit moom mënees na koo fajee ci wàllu kurus rek, jërul dugg xalwa moom. Waaw, kurus rek, waaw, mën nga koo, waaw, mën nga koo teel nit, waaw. Waaw, même bu àggee ci bis bi bu déposé ba bis bi muy war a dem itam, moom am na bis bi ñu ko jox rendez-vous daal ci gàttal pour mu dem jëli, maanaam jëli këyitam. Waaw, maanaam am na ay kii yoo koy jox rek mu jàpp ci buy dem. Waaw, buy da ciy jàpp rek. Saafara bu muy jàppoo rek jàppoo. Waaw, day jàpp rek dem. Waaw, bu jàppoo dem, fekk guddi gi ci ginnaawam afaa muy dem, maanaam fanaanal nga ko ci kurus. Loolu moom jërul dugg xalwa.
Moom bu yeggee moom.
Waaw, day am kay, incha Allah. Waaw.
Beneen bi mooy mbirum nopp.
Lépp ci alxuraan lañ koy defee, moo tax. Du xam-xam, du baatin, du dara de. Ci alxuraan rek, du leneen, ci alxuraan la rek. Alxuraan nag alxuraan Yàlla la. Yàlla ku ko ñaan mu may la. Boo ko ñaanee ci buntu yi nga ko war a ñaanee, ala kulli haalin da lay may, loolu la rek moo tax.
Macha Allah. Beneen bi mooy wàllum nopp. Booboo sëriñ si lekk xaalisu nit ñi bari na. Parce que nit ñi fi mu toll nii dañu bëgg ci wàllum, bu ñu waxee nopp sax dañuy góor ak jigéen, ba tey ba ci nit ak njaatigeem sax tàggat ko pour mu déggal la xeet yu mel noonu, yooyu yëpp da ciy bokk. Bari na nit ñoo xam ne si sëriñ lekk na ci seen xaalis ba sonn duñ ko mën a am. Ñi nekk bitim réew léeg-léeg di liggéey ak tubaab, nasaraan, xam nga, bëgg mu déggal la ak yu mel noonu, yooyu yëpp bëgg seen diggante juboo. Nit ñi dañ ciy weexlu ba sonn, mais résultat du ci am. Sëriñ su bari dañ ciy essayé.
Waaw, loolu li ko sabab mooy naxaate bee bari. Li ko sabab mooy naxaate bi moo bari. Xam nga li ma la wax? Waaw, loolu mooy li ci ne. Maanaam yàgg naa koy wax di ko waxaat, sëriñ si nañuy seet Yàlla, nañuy xam ne dee dafa jege nit. 100 at bariwut te dund ko lu jafe la. Te dugg ci bàmmeel nekk ci ay jafe-jafe dara gënu koo doy waar. Kon kenn ku ne na nga yem ca la nga man, la nga mënul nga xam ne mënoo ko. Ki nga xam ne amoo xam-xam ci wàllu ñaan, nga jël sa doole nga dem daani sa doole te seeti ku la ñaanal nga amassé ci la nga yëngu. Bu ko defee tappale mi ñi ciy dugal nañ ko wàññi. Di engagé loo mënut wala ngay dugg ci loo mënut. Ñee day fa ñu nekk dañoo sonn. Di xëy suba teel di liggéey, léeg-léegi tàngoor wi metti lool, léeg-léegi sedd bi metti lool ci seen kaw. Ngay lekk seeni xaalis ci sero noonu rek, loolu de neex na waaye lu wóor a di la. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel.
Ban yoon moo ci gën a gaaw ci yooyu defar yow?
Dafa bari, dafa bari. Maanaam noob moom dafa bari, dafa bari ay façon yuñ koy defee.
Ci wàllu
Ci gàttal, dafa bari ay façon yu ñuy defee wàllu noob.
Ci ñëw ak bu ci doon mën nga ko.
Ah waaw, loolu bokk na ci li gën a yomb sax ci wàllu ñaan. Waaw moom, waaw, bokk na ci. Waaye nag man ñaari noob moom ñi ma koy defal tamit dama leen di seet ki nga xam ne ku jub la tey takk soxna, moom laa koy defal.
Waaye noob yi dañoo ëppante doole itam. Moo tax ma ne la ay façon yi façon façon la. Xam nga li ma la wax, ki am soxnaam sañ nga ko ko noobalee nu ne, mais am na ki nga xam ne maanaam dañuy àndandoo nii rek di dem ak a ñëw ci wàllu àdduna. Am na façon noob yoo koy def, maanaam ku jigéen ki mën naa jël ay bagaasam, mën naa jël ay bagaasam dem dëkkali góor ga. Su boobaa nag bàkkaar buñ ca def, yow mi waral mu tàggatoo noonu, am nga ci àq ju rëy a rëy.
Bitim réew dem ba foofu xale bu jigéen bi xaw koo war.
Waaw, loolu am loolu yomb na, ay ñaan comme yii rek koy delloo siwaat, ay noob rek yu metti te dëgër. Mu delloo siwaat tàggatu ba faaw nag, incha Allah.
Macha Allah. Sëñ Cheikh Gaynde, waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa waxtaan bi moom neex na, am na solo lool. Danañ seqaat ak yeneen jataay. Ndax jamono ji yaa ngi Touba wala da ngay delluwaat Dakar wala Mbour? Ak nga joxe adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, Yàlla def na fi mu nekk nii moom, jamono bii moom maa ngi ci kër gi Touba nii. Xëy na balaa yàgg danaa dellu itam Ndakaaru ci kër ga wala Mbuur itam. Daanaka bu ma nekkee ci réew mi moom, ñetti barab yi moo ëpp li may toog. Waa, ci gàttal, incha Allah. Waaw, noonu la demee. Bu ma nekkee ci réew mi moom, daanaka bu ma nekkul ci dëkk sëriñ bii moom, daanaka maa ngi Dakar wala maa ngi Mbuur rek. Waaw, ñetti barab yooyu. Waaw, sama numéro de xanaa mooy, defe naa naa yem ci Orange bi rek. 77 la, 697 77 39 mooy numéro daara ji, waaw.
697.
77 39 mooy numéro daara ji, waaw.
Macha Allah. Gars yi nag nee nañ des fois da ngeen naqaree jot.
Déet, man yaakaar naa neex na maa jot de.
Wala client yi ñoo tax ci ligne bi ba.
Waaw, léeg-léegi xam nga loolu tamit du mën naa ñàkk. Léeg-léegi da ngay xaw a jàpp rek, nekk ci yittey nit ñi. Loolu rek a tax léeg-léegi da ngay nekk ci yittey nit ñi ak gan ñi ngay recevoir rek, ñi ngay giseel par bés ak day xaw a bari moo tax. Waaw, ñi may recevoir par bés dafa xaw a bari. Loolu rek la, waaye du lenn. Man moom yaakaar naa ku neex a jot laa. Waaw, ma téléphone bi moom waxtu bu nekkee ci sama loxo, bu sonee moom damay daal di wuyu. Bu nekkee ci loxoy mbokki taalibe yi ci kër gi itam, bu sonee rek dañu daal di.